Am na ci jamono yi ñu toll suñ mbokki jullit ñoo xam ne seenum jullit la Yonent bi jàngale woon, suñ ko ca xoolee dañ ko ca gis. Nee na woon jullit bu nekk na def moroomam ni ab seetu, ab seetu ku xool boppam lay gis. Am na ku ne ci àll bi mel ni xaw a niroog doomu aadama tuuti, dañ ko doon jàngale ne daa mas ne nañ ma abalu seetu ma xool nu ma mel. Bokkam yee ne ko xool ñu rek nii ñu mel rek noonu nga mel, jërul wuti seetu. Loolu mooy ab jullit ak moroom ca. Am na nag suñ mbokki jullit yoo xam ne ñu dëggu ci seenum jullit lañ. Am na ci koo xam ne kilifa la woon ca ñoom, Sëñ Abdu Xaadir mas naa toog fii ci Jumaay Tuubaa yi ne nañ ko ñaanal, ndax benn fatwa la defoon ci ku doon ñaawal alxuraan. Mu ne kooku ñaawal alxuraan, ku fexe ba faat ko, ku ko rey, dañ la jox nangam par at sa dund gépp, li des sa dund lépp at mu yoon jox la ko. Ñëpp di ko wër ndax alal ju bari jawoo joo taxaw. Fekk dañoo wax Sëñ Abdul Xaadir ne ko kooku day rey nit ñi rek. Sëñ Abdul Xaadir daal ne ku rey ab jullit day te tay ko te tuubu ko, Yàlla àtte na ko ba noppi. Wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa laana. Yan ca la musal. Waaye ba waa ji dara ci kaw alxuraan, ba kooku génnee fatwa boobee ne ku ko rey da nga am nangam at mu jot daañu la ko jox feeg yaa ngi dund. Bañ ko leer laate si Abdou Khadre dane kooku kay ndeke moo fi gën. Kon la leen boole mooy alxuraan, mooy pas-pas bi. Ñooñu nag ñoo bokk alxuraan ji, ñoo bokk xibla bi ñuy julli, bu ñuy julli bi ñuy julli fa ñuy jëm, ñoo bokk di aji Makka, ñoo bokk di woor weeru koor. Fitna moo leen ne yoxoos. Bokk na ca lañ leen di jàppalee nag, mënuñu ko tegg ci suñu yoxo, waaye ñu reetaat ko, ñépp ñaan Yàlla may leen ca ndam, ndax seen ndam ndawul jullit yi la. Ak it ñu néew a néew lañ ci der bu mel ni bañ yore te di jullit, ñoo xam ne loo nekk nekk ak ñoom doo yëg ne gan nga fi. Loo nekk nekk ak ñoom lu mu yàgg-yàgg doo yëg ne yow gan nga ci seen biir. Ku la ci gis bëgg laa far wan. Kon boog ñu mat a ñaanal lañ, ñu mat a jàppale lañ. Ñi nga xam ne dañuy dugg ci am néeg naan Yàlla mu di leen wuyu ca saasa, am nañu liggéey, nañ ñaan. Ñi nga xam ne it lu dal jullit yi mu naqari leen, nañ xam ne am na suñ mbokkum jullit, suñ mbokk jullit yu ne ci fitna ju méttee méttee métti. Yàlla na Yàlla may leen ca ndam te alak seen noon ya ba faw. Yàlla bu Yàlla may ndam nooni lislaam yi ci biir lislaam. Yàlla nu Yàlla dafa dëgg ak topp te may nu nu rafetal suñu diggante ak suñu mbokk jullit yi te rafet ci ñoom njort. Yooyu lu néew la ci lu bari ci lu war a dox diggante jullit yi ak seen mbokkum jullit. Yàlla na Yàlla defal dëgg ak topp te déggloo ñu ba faw njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te dox suñu diggante ak seytaane bañ mën caa dox jéego yanu bëgg a dox yépp, te lañ cay amee mu néew ma bari, Yàlla nañu ko Yàlla dencal foo xam ne yàq du fa yegg. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.